Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu. Waa wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Di rafetlu majmua bi ni mu amee solo. Gannaaw loolu, tey dafa am benn tomb bu ñu indi woon ci taqdisul ashxaas pour wane ca doyadi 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 gu doy waar ga fa waa ji wane, moom borom téere bi, doyadi gam fa wane. Doyadi gi ci ni mu demee mooy di waxal nit loo xam ne nit ki bu ki ngay waxal bu gëstoo tuuti rek xam ne, maanaam ki tax ngay bind wala boog jàngkat bi bu gëstoo tuuti rek day xam ne li ngay wax nii ay waxi ku ganaaram réer la rek. Loolu mooy ak doyadi, maanaam loolu dafay doyadal boroom xam-xam. Ab boroom xam-xam bu jëlee benn masala di ko jàngat, war na ko jàngat ci anam boo xam ne ku ko gis dana xam ne ah, lii kat xam-xame na, waaw, lii kat xam-xame na. Waaye booy jàngat benn masala ñëw ne lii de dafa ñuul te fuñ dem dañuy fekk mu weex, loolu dafay doyadal boroom xam-xam. Moo tax ci téereem bi ci xaaj bu njëkk bi daf ci am foo xam ne maanaam ci page 113, 115 ba 116, ci ñetti page yooyu daf cee wax ne amal mutasawifa fa najidu fi fikrihim annahum yajcaluuna aqtaabahum ala ra'si almumtaazina indahum. Dafa wax ne suufiya yi nee na bokk na ci seen xalaat mooy seen aqtaab yi dañ koy teg ci kaw ñu ràññeeku ñëpp, maanaam ñoom ñoo féete kaw ñëpp. Mu continuer di wax ba ni sax wa rubbama saawuhum bil anbiya aw rafauhum fawqahum. Mu ne danañ leen sax yemaleeg yonante yi ñu yem, aw rafauhum fawqahum, wala ñu yëkkati leen ci kaw yonante yi, maanaam danañ leen yëkkati ba yemale leen ak yonante yi, wala sax léeg-léeg ñu yëkkati leen ba ñu sut yonante yi. Te loolu boo demee ca téere ba, nusuus yam sukkandiku pour wane ne yemale nañ leen ak yonante yi, nusuus yam sukkandiku daa nekk ree da lay jàpp sax. Xëy na bu fekkee am nañ temps lool danañ ci indi misaal, waaw, danañ ci indi misaal, waaye ree da lay jàpp. Waaw, mu continuer di wax ne wa anna maqamatihim, yaani al aqtab, ala min maqamati sahaba wa xatta in kaana sahabi ahad al xulafai rachidin. Mu ne danañ leen yëkkati seen aqtaab yi, nee na danañ leen yëkkati ba sax seeni maqaama gën a kawe maqaama saxaaba yi, doonte le saxaaba boobee sax kenn lay doon ci alxulafaa rachidin. Léegi lii mu wax nii, balaa ma koy dajji, dafa am benn tanaqut bu mu def boo xam ne il faut ma wane ko. Te mooy wax na ni ñoom dañuy yëkkati seen aqtaab yi ba ñu yem ak yonante yi, wala ñu yëkkati leen ci kaw yonante yi, ba pare tekki ne ñoom seeni maqaama moo ëpp maqaamay saxaaba yi. Kooku yow wax ju yàqu la. Ku ñu yëkkati sa maqaama ba nga sut yonante kay, yow saxaabi ab saxaabi yi jëru taxatul ñuy wax. Kon loolu wax ju yàqu la, wax ju yàqu la. Léegi nag bu fekkee da ngay bind tuxal ay wax ci ay nit te fekk yow da ngaa taqrir ci sa bopp, da ngaa programmer nooy dégge wax ji, nga xam ne da nga ko da ngaa am niya sayyi'a, sa yéene dafa ñaaw, nga am noo programmer dégge noona wax ja, wax jum mën a doon bu la neexee mën nga caa ñaawal. Ndax aaya alquran sax ku ko déglu te fekk sa yéene ñaaw, mën nga koo falsifier, waxee ka noo xam ne wala nga firee ka noo xam ne beneen maanaa lay am. Waaye li gën a doy waar ci njaxas yooyu mu def noonu, li ci gën a doy waar mooy daf caa booleeti Cheikh Ahmad Tidiane. Moom masala mu muy wax bu ci boolewul Cheikh, masala ma du xoromu. Pour masala mi am xorom faw dañuy tuddaale Cheikh Ahmad Tidiane, dingat ko ba xolam sedd. Daan ne Cheikh Ahmad Tidiane moom itam jiitalul ak xutbaaniya ci nubuwa. Wax ne maanaam Cheikh, maanaam ak nubuwa ci boppam gënta màgg ak xutbaaniya ci Cheikh. Maanaam pour moom ñooyam, nubuwa ak xutbaaniya ñooyam.
Wala sax xutbaaniya moo ëpp ak nubuwa, loolu la wax. Mais loolu li muy wax nii ay njaxas la yoo xam ne jàpp naa ne jotaguma dajji sax li muy wax, waaye ñi may déglu xam nañ ne waxi naxa sa xëndang la rek. Waaw, waxi naxa sa xëndang la. Waaye texte yi may indi mu bàyyeekoo ci Cheikh Ahmad Tidiane yi dana leeral bu baax ne moom li muy wax dara wéru ci. Waaw, ñu commencé. Cheikh Ahmad Tidiane radiallahu anhu dafa wax ci Jawahirul Maani ci xaaj bu njëkk bi, page 104 142, dafa wax ni fa fadlu sahabati la matmaa fihi liman baadahum li martabati suxba. Dafa wax ne ngëneelu saxaaba yi ñi topp ci seen gannaaw nee na amuñu ci sax ak xeemeem, maanaam mbir loo xam ne daf laa sori ba mënoo caa jot ba sax doo ko xeemeem faaf. Xam nga fi mu toll nii ak nubuwa ñun ñi kenn xeemee mu cee nekk yonant, ndax da ngay xam ne mënta nekk. Mu ne martaba saxaaba yi noonu la demee, seen ngëneel noonu la demee. Nee na seen ngëneel ci ñi topp ci ñoom, maanaam ñi topp ci ñoom jéemuñoo xeemeem sax ngëneelu saxaaba yi, ndax lan? Ndax ñoom seen rutba, seen martaba mooy martabatu suxba, loola ñu am keneen mënatu ko am, ñoom saxaaba yi. Lii la Cheikh Ahmad Tidiane yi wax. Beneen bi Cheikh wax ne amaluna maa amalihim ka mashi namlati maa surati tayaraani alqata. Mu ne sunu jëf ak jëfu saxaaba yi, sunu jëf ak seeni jëf dafa mel ne raamuk melantaan, maanaam yeexaayu raamuk melantaan ak gaawaayu naawum piccum purantaan. Maanaam ñun suñuy jëf buñ ak lum rëy rëy buñ ko dendaleeg saxaaba yi seen jëf, ñun suñ jëf dafa mel ne melentaan wuy raam ci yeex, nga di ko dendaleeg jëfi saxaaba yi nga xam ne dafay mel ne piccum purantaan muy naaw ci gaaw. Mu ne kon amaluna maa amalihim ka mashi namlati maa surati tayraani alqata. Mu ne sunu jëf ak seen jëf dafa mel ne raamuk melentaan ci yéexaay nga di ko tëkkaleeg gaawuk piccum purantaan. Waa ki nga xam ne lii la la saxaabiya yi rawe, nga accepté ko, wax ko, nangu ko, naka ngay waxee ne ak xutbaaniya moo gën a foor ak nubuwa? Naka ngay waxee loolu ne ak xutbaaniya moo gën a foor ak nubuwa? Déedéet, loolu doo ko wax. Waaw, loolu mënul nekk. Bi mu waxee loolu moom Cheikh Harazim mi nga xam ne moo bind Jawahir, ndax xam nga Jawahirul Maani Cheikh bind ko, Harazim moo ko bind. Foofu danaa fi profité tuuti di wax ne Harazim ci boppam du woon ku dégg arab lool, ndax xam nga aslan moom du arab, ab marocain la. Maanaam al arabiyatul fusha du woon ku ko dégg lool. Li muy nettale ci waxi Cheikh Ahmad Tidiane du ne na ko Cheikh waxee la koy nettalee, maanaam moom daf koy dégg mais na mu ko déggee la koy nettalee, maanaam du baat ya Cheikh waxoon baat yooyu lay tuxal, maanaam ar riwaayatu bil maana la doon def. Loolu moo tax léeg-léeg mu nettali wax boo xam ne na muy mel ci ku dégg arab da ngay jàpp ne xëy na lii la bëgg a wax, fekk bëggul a wax loolu. Waaye bu dee dangaa dem ba am lu lënt ci Harazim ni muy nettalee wax yi, léegi da ngay jël waxi Cheikh nga firee ko waxi Cheikh. Waaw, da ngay jël waxi Cheikh nga firee ko waxi Cheikh. Harazim daal di def taaliq fii, daal ne sadaqa radiallahu anhu, ne Cheikh wax na dëgg ci li mu misaal ci saxaaba yi, ndaxte ñoom kat xaazu qasabata sabqi bi soxbati sayidil wujud sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne ñoom kat làq nañ ak raw ci ànd gi ñu ànd ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, raw nañ ci képp ku fekkewul dund yonent bi. Mu ne ba sax yonent bi wax na ci seen àq ne inna Allaha astafa ashaabi ala saairi alaalamin ma ada nabiyina wal mursalin. Mu ne Yàlla tànn na samay saxaaba ci mbooleem mbindeef yi, sof yonente yi ak ñi Yàlla yónni. Mu ne yonente bi wax na ba tey ne law anfaqa ahadukum misla uhudin dahaban ma balaga mudda ahadihim wala nasifa. Waaw, mu ne kenn ci yéen bu joxe woon ci alal lu tolloog jabalu Uhud ci bari, nee na la nga joxe du yegg fenn ci li saxaaba yi def.
Du maanaam du ca toll ne sax ab mudd. Xam nga mudd mooy boo taalalee sa ñaari loxo nii, comme booy ñaan ni ngay def, duy ko ba mu fees. Nee na lu toll ne jabalu Uhud boo ko financé woon ci yoonu Yàlla, nee na ci jëfu saxaaba yi defagoo ca luy tolloo ko mudd. Kon ki nga xam ne lii mooy pas-pasam, lii la gëm, nga ne moom nee na xutbu moo sut ab yonant, xutbu moo gën a foor yonant. Te saxaabi yi nga xam ne yonant yee leen gën a foor fuuf, saxaabi yi moom mu wax ne kenn du xeemeem sax seen dayo ndax raw gi ñu raw ñi ci des ci ngëneel. Léegi kon naka lañ mën a waxee ne cheikh moom xutbaaniya moo gën a foor ci ak nubuwa? Loolu daal kenn du ko wax lu dul koo xam ne sa yéene dafa ñaaw, nga programme ne kii duma kii daal duma ko tuddal lu rafet. Waaw, nga xam ne dafa am koo xam doo ko tuddal lu rafet, loo koy tuddal lu ñaaw lay doon. Loolu kese moo fi nekk. Waaw. Beneen bi mooy Ahmad Lo ci boppam, ni muy damaa xamul man fu muy déggee, man loolu moo ma jaaxal. Maanaam ni muy infialaat yi muy def la kenn xamul. Parce que jëlal misaal mi li mu wax ci Sha'rani, mu wax ne Sha'rani bi muy taarif Abu Bakrin at tabaqaat, nee na mi ngi ko taarif ci 16 ligne, 16 ligne ci la ko taarif. Te bi muy taarif sëriñam Ali ibn Muhammad Wafa, mi ngi ko taarif ci 43 ligne. Maanaam muy di bëgg mu wax ne kon maanaam loolu li muy tekki mooy Muhammad ibn Ali Wafa moo gën a foor ci Sha'rani Abu Bakrin Siddiq, ndax mi ngi taarif Abu Bakrin ci 16 ligne, taarif Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Wafa bokk ci 43 ligne. Kon daal dafa mel ne Ali ibn Muhammad moo gën a foor Abu Bakrin. Loolu du ab takk, loolu mu wax noonu du ab takk, déedéet, du ab takk. Abu Bakrin Siddiq même bu ko Sha'rani taariful woon sax, ñi bind ci ñoom bari, ñi bind ci moom bari nañu, kenn du ko réere. Kon bu defoon ci Abu Bakrin ñaari ligne sax doy na. Waaw, bu ci defoon ñaari ligne doy na. Bu dee Ali ibn Muhammad Wafa mi nga xam ne mooy sëriñu Sha'rani moomu, moom Sha'rani moo ko xam. Bu Sha'rani deful waxul woon ci moom 43 ligne, kenn du ko xam. Kon kenn du ko xam. Kon wax ci kii lu bari, wax ci kii lu néew, tekkiwul ne ka nga wax ci moom lu bari dafa gën. Ndax boo xoolee tabaqaat nga xam ne mi ngi tudd Lawaqixul Anwaar fi tabaqaatil axyaar, nga xam ne ay tànneef la wax ne moom la fa def. Te ñun duñ wax ne Sha'rani kum fa def rek tànneef nga, ñoom loolu duñ ko wax. Duñ wax ne kum fa def rek tànneef nga, waaye nag am na ñu fa nekk te ay tànneef lañ. Te Abubakrin la def ca bopp ba, Abubakrin la def ca bopp ba, Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu. Waaw, wax ne fa awwaluhum Abubakrin Siddiq radiyallahu anhu wasmuhu Abdullah ibn Quhafa, waaw, ila axirihi. Mu ne ka ca jiitu ca axyaare, ca tànneef ya, ka ca jiitu mooy Abubakar. Waaw, comme kan moom nee na ka ca jiitu mooy Abubakrin kay, daal di koy njëkk a taarif kay. Bu ko taarifee ci 16 ligne itam, dem ba ca kanam mu taarif Muhammad Ali ibn Muhammad Wafa ci 43 lignes. Loolu kay tekkiwul ne Muhammad ibn Ali ibn Muhammad Wafa dafa gën Abubakrin, ndax bu doon daf koo gën kon fa awwaluhum Ali ibn Muhammad Wafa lay wax, waaye waxul loolu. Kon nag bu fekkee sa yéene dafa ñaaw, ni ngay firee waxi nit ñi dafay safaanu. Waaw, kon booy bind da ngay am yéene ju rafet ci nit ñi. Waaw, waaye jàpp ne kii daal lu may tuxal ci moom rek safaan lay doon, bu dee du safaan ma jéem ko falsifier ba mu nekk safaan, loolu doxul. Waaw, loolu dañ koy wax, waaye du ñun dañoo ñëw di dogu pour wax ne Sha'rani ku mu yóbbu ca téere ba rek tànneef nga, wala Sha'rani lu mu bind ca téere ba rek noonu la. Waaye ci lii ko waa ji di nga te laa ne loolu moom demewul noonu. Léegi dañ koy jox misaal. Al Cheikh Abdurahman ibnu Muhammad ibnu Qasim al Asimi moo dajale majmuu fatawa ibni Taymiya, moo ko dajale. Waaw, moom lan moo tax dajalewul ahadisu rasul sallallahu alayhi wa sallam? Lan moo tax dajalewul hadis yonent bi? Ndax loolu day tekki ne Day tekki ne Cheikh Abdurahman waxi Ibnu Taymiya la gën a fonk waxi Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Loolu tekkiwul loolu, ndax bu dee waxi Muhammad Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam am na ñu ko dajale ba pare, même bu jógul di dajalewaat am na ñu ko dajale ba noppi. Kon nag jërul muy rey temps ci di dajalewaat loolu. Jàpp na ne waxi Ibnu Taymiya am na njëriñ, mu dem dajale ji ko. Léegi nag bu dee fukki ligne ak juróom benn yi Sha'rani def ci Abu Bakrin ak 40 ligne ak ñett yim def ci Ali Ibnu Wafa, li mu ligne yooyu, li mu nombre yooyu dafay wane ne Ali Ibnu Muhammad Wafa moo gën a foor Abu Bakrin ci Sha'rani. Kon Muhammad Ahmad Lo na wax ne Cheikh Abdurahman Ibnu Muhammad Ibnu Qasim al Asimi waxi Ibnu Taymiya moo gën a foor ci moom waxi yonent bi, ndax mi ngi nii dajale na waxi Ibnu Taymiya te dajalewul waxi yonent bi. Waaye affaire bi yemul foofu. Moom Muhammad, moom Ahmad Lo mii ci boppam, Ahmad Lo mii laa wax nii, moom mii ci boppam, li mu tudd Ibnu Taymiya ci téeréem bi ci ñaari xaaj yépp, tudd na Ibnu Taymiya, tudd na Ibnu Taymiya wala mu delluwaat ci ay taalifi Ibnu Taymiya 173 fois, maanaam 173 yoon, te fukki yoon kese la tudd Abu Bakrin. Kon moom Ibnu Taymiya gën a foor ci moom Abu Bakar. Waa selon ci maanaam mantiq bi muy waxee ci lañ ko fekk si, mantiq bi muy waxee ci lañ ko fekk si. Bu dee koo taarif ci ligne yu bari day tekki ne moo gën a foor ca yow ka nga taarif ci ay ligne yu néew. Kon kay moom ki mu tudd lim bu bari moo gën a foor ci moom ka mu tudd lim bu néew. Maana bu dee ne Sha'rani fukki yoon ak juróom-benn yi mu tudd Abu Bakrin ak 43 yoon ñi mu tudd Ali Ibnu Muhammad, day tekk ne Ali Ibnu Muhammad moo gën a foor ci moom Abu Bakrin. Kon da nga naan Ahmad Lo Ibnu Taymiya moo gën a foor ci moom Abu Bakrin, ndax tudd na Ibnu Taymiya ak i taalifam ci téeréem bi 173 yoon, te tuddul Abu Bakrin lu dul fukki yoon kese. Kon nag loolu na ci jël bind bu rëy rëy rëy, te loolu yépp li ko yóbbe mooy suu niya fi tafsiri aqwalil axarin. Maanaam képp ku wax rek yow da ngay bëgg wax ji boo koy firi nga firee ko nu dëng noo xam ne amul bopp amul geen. Waaw, loolu moo baaxul, mooy yéene bu ñaaw moo baaxul. Su ma delluwaatee ci li ma tàmbalee woon, mooy li mu wax ne Cheikh Ahmad Tidiane ak qutbaaniya moo gën a foor ci moom ak nubuwa. Loolu laa ne yow est-ce que yaa ngi gëm loolu ba léegi? Bu dee gëmoon nga ko, waaw, wala boog ma ne la ndax est-ce que gëmoon nga loolu bi mu waxee loolu, ndax gëmoon nga loolu? Ndax damaa gis ne Cheikh Ahmad Tidiane buy julli ci yonent bi danaan allahumma salli ala sayyidina Muhammadin, waaye du wax allahumma salli ala sayyidina al qutb fulaan, loolu mosu koo wax. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin lay wax. Kon yow est-ce que gëmoon nga ne Cheikh Ahmad Tidiane qutbaaniya moo gën a fort ci moom ak nubuwa? Est-ce que gëmoon nga loolu? Déedéet, yaakaar ma ne gëmoon nga loolu. Bu dee gëmoon nga ko, gannaaw bi Cheikh waxee ne sunu jëf ak jëfi saxaaba yi dafa mel ne raamuk melantaan ak naawum piccum purantaan, gannaaw bi mu waxee loolu ak wax ne ngëneelu saxaaba yi ñi topp ci seen gannaaw amuñu fa sax fuñ fa tolluwuñ ca fuñ koy xeemeeme, maanaam tolluwuñ ca fuñ koy xeemeeme mooy gis nga balaa ngaa yaakaar a dugal bii xanaa da ngay egg fenn ci de, xanaa bal bi du nekk say bunti camp, yow nga yaakaar a dugal fële, xanaa da nga am foo toll foo xam ne yaa ngi yaakaar ne su ma dóoree dugal. Maanaam ngëneelu saxaaba yi ñi topp ci seen gannaaw tolluwuñ ko fuñ koy xeemeeme, parce que dañoo jubul, maanaam xotti wuñ seen pënd ci ngëneel. Gannaaw bi Cheikh waxee loolu ba pare, xanaa léegi bu dee gëmoon nga li Ahmad loo wax, jàpp naa ne war ngaa wacc waxam ji. Mu des nag benn point boo xam ne moom la ñuy tëje pour gën a leeralal mbokk yi insha allah. Ahmad Lo daal di tuxal benn wax ci waxu Cheikh Ahmad Tidiane. Maa ngi doon wër sax wax ji ci Jawahir mais gisaguma ko, ndax moom damaa jàpp ne moom tabaa bi muy tuxale ak tabaa bi ma yor dafa wuute. Moo tax bu waxee dara boo koy wëri léeg-léeg da ngay sonn balaa nga koy gis. Daanaka ci lii may wër nii ci dama cee yendu te sax gisuma ko, waaye yendu naa ci te gisuma ko.
Mais danaa ko xoolaat ci beneen taban, waaye teewul itam danaa ko daj, parce que ñàkk koo gis ci Jawahirul Maani du tee ñu mën koo daj. Dafa wax moom Ahmad Lo ne bokk na ci liy feddali na Cheikh Ahmad Tidiane qutbaaniya moo gën a foor ci moom, maanaam al qutbiya moo gën a foor ci moom nubuwa ma, wala boog jiitalul nubuwa ci al qutbiya. Parce que soo nee jiitalul nubuwa ci al qutbiya, ñaar mooy am, mooy al qutbiya day gën a, al qutbiya mooy al qutbaniya, al qutbiya day gën a foor nubuwa wala ñu yem, ñaar yooyu rek kay mën a nekk. Te ci li ma ci loolu lii nii leer na ci li ma jiital. Waaw, moom nag texte bi nga xam ne moom la jëlee ci Jawahirul Maani ne Cheikh moo ko wax te ma di ko wër te gisaguma ko, texte boobu la wax ni mooy feddali na Cheikh Ahmad Tidiane ak nubuwa gënu la foor ci moom al qutbiya. Texte baa ngi nii, déglul ma liir ko ci Taqdisul Ashxaas, moom laa tiim ci page 116 ci xaaj bu njëkk bi. Mu wax ni fa laysa yazharu lkamaalu, nee na Cheikh ay wax de, suuratan wa maanan wa xissan bari'an min annaqs bi kulli wajhin wa bi kulli ictibaar illa fi thalathi maratibin faqat la ma adaha, wa hiya alrisala liman daxala xadrataha, wannubuwa liman daxala xadrataha, walqutbaniya liman daxala xadrataha, fa inna hadihi thalatha la surata linnaqs fiha. Xool mu taaliq lan la ci teg moom Ahmad Lo, benn jumla bu gàtt, mu ne fa hada sarixun fi taswiya bayna al maratibi thalath. Xam nga nii mu def nii duma ko tudde lenn lu dul jaare ca gannaaw ñaari Dakar. Nee na Cheikh Ahmad Tidiane dafa wax ni ñetti martaba yi ñooy martaba yi nga xam ne amul benn wàññant, amul benn wàññ, martaba ci nekk mat na. Ñu ne ko ban? Mu ne ar risala liman daxala xadrataha, martabatu risala, mu ne dafa mat sëkk, amul benn wàññant. Ak ban? Mu ne an nubuwa liman daxala xadrataha, mu ne martaba boobu moom itam dafa mat sëkk. Ñu ne ko ak ban? Mu ne alqutbaniya liman daxala xadrataha, mu ne boobu moom itam dafa mat sëkk. Mu ne fa inna hadihi salaasa la surata li naqs fiha, mu ne ñetti martaba yi amul ci benn anam bu ñuy manqué. An nubuwa du manqué ci benn anam, risala du manqué ci benn anam, qutbaniya du manqué ci benn anam. Mu taaliq daan ne fa hada sarihun fi taswiyati bayna al maratibi salaasa, mu ne lii leer na naññ ci yamale gum yamale ñetti martaba yi, maanaam loolu mooy maanaam yamale na ñetti martaba yi, mooy an nubuwa ak ar risala ak al qutbaniya ñooyam. Astaghfirullah, lii la wax, ndax loolu mooy ñooyam. Gis nga foofu li mu wax mooy lim ni mu ko taaliqe mooy lim ci jublu mooy ñetti martaba yi ñooyam, maanaam martabatu risala, martabatu nubuwa ak martabatul qutbaniya ñooyam. Moom noonu la ko déggee. Mais ndax Cheikh dafa wax ne ñetti martaba yi ñooyam? Ana baatu taswiya, baatu sawa, baatu ñooyam, ana baat boobu? Moom dafa wax ne rek ñetti martaba yi wàññeent du leen dugg. Martabatu risala du am wàññeent bi kulli wajhin nag, martabatu nubuwa du am wàññeent ci bi kulli wajhin, martabatul qutbaaniya moom itam du am wàññeent bi kulli wajhin, dañuy mat waaye duñ am wàññeent. Lii la wax, loolu wax la ju leer nañ, waaye waxul ne ñetti martaba yëpp ñoo tolloo ñooyam, waxul loolu. Léegi nag pour nga xam ne waxul loolu, il faut nga déglu leeral yi may indi. Xam nga sunu borom wax na ci alquran ne ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wassiddiqina washuhadaai wassalihina wa xasuna ulaika rafiqa. Nan jàngat aaya boobu, ndax ñi yàlla tudd ci aaya bi ñëpp a yam? Te pourtant daf leen tudd ulaika alladina an'ama allahu alayhim, ñii ñooy ñi nga xam ne yàlla xéewalal na leen, min annabiyina ci yonante yi, wa siddiqina ak siddiqina yi. Léegi dama lay laaj, ndax alquran dafa wax foofu ne yonante yi ak siddiqina yi ñoo tolloo, ñoo yam? Min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa saalihin, ndax loolu day tekki ne shuhadaa yi ak yonante yi ñoo tolloo? Ndax day tekki ñi nga xam ne ay saalixuuna rek lañ, waaye egguñ ci di am shahada, egguñ ci martabatu siddiqiya, egguñ ci martabatu nubuwa, ndax ñooñu ñoo yonante yi ñooyam? Pourtant yàlla tudd na leen, boole leen ak yonante yi ne ñii mooy ñi ma xéewaleel, ñii mooy ñi ma defal xéewal. Ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin.
Te xool même biir yonente yi sax ñëpp yemuñu. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baadin, te dugal na leen ci aaya bi, te même yonente yi ci seen biir yemuñu. Kon nu yonente yi di yemee ak siddiqina yi, naka la ñuy yemee ak shuhadaa yi, naka la ñuy yemee ak saalixiina yi? Waaye dafa am benn affaire boo xam ne Yàlla defal na ko yonente yi, defal ko siddiqiina, defal ko shuhadaa yi, defal ko saalixiina yi, te mooy al inaam, an'ama alayhim. Kon nag bu Cheikh Ahmad Tidiane yi waxee ne ñetti martaba yii du amu ci benn boo xam dana ak manqué dana ko dugg, mooy an nubuwa, risaala, qutbaaniya. Kan moo ci mën a dégg ne kon nubuwa ak risaala ak qutbaaniya ñooyam? Kenn mënu ko cee dégg lu dul koo xam ne ak naafiq dafa tàbbi ci sa xol. Waaye koo xamee ne naafiq tàbbiwul ci sa xol, mënoo cee dégg ne daf leen a yemale. Kon defe naa nafs boobu leeral yii ma ci leeral nii, yaakaar naa ne leer na ni jant njolloor. Léegi nag buñ ne woon tey ñetti mbër yi de dañoo ñeme, mbër sàngam ak mbër sàngam ak mbër sàngam dañoo ñeme, kan moo mën a dégg ci wax jooju daan ne ñetti mbër yooyu ñoo yem? Ñetti mbër yooyu ñoom ñoo yem, kenn mënu ci sa moroom, ndax baatu ñoom dañoo ñeme. Loolu ab dof rek moo ko ci mën a dégg. Mooy ñaar ñii mën nañoo ñeme, mais kenn kay man moroom ji. Ñaar ñii mën nañoo ñeme, ki ci des dàq xeex moroom ji, wala ki ci des dàq bëri moroom ji, wala ki ci des ëpp doole moroom ji. Maanaam ni ñett ñii dañoo ñeme bokkul ak ñett ñii ñoo yem. Ñetti martaba yii du ànd ak wàññeent tekkiwul na ñoo yem. Ko ci tuuti leeral ak xut li ñuy wax alxutbaaniya ci boppam ab martaba la boo xam ni rëyul bay dabug nubuwa, séenul sax nubuwa. Comme ni ma ko leerale ci la jiitu, mooy même ka ca nekk sax saxaaba yee ko ëpp, saxaaba yi ñoo ko ëpp ngëneel ka ca nekk. Yemul foofu, am na nafs bu ma fàttee indi. Boo demee ca cheikh buy jeexal ishaaraat yi, dafa wax ne même saxaabi bi nga xam ne amul fatxu sax, saxaabi bi amul fatxu sax moo ëpp dayoo xutbu bi, borom xutbaaniya bi. Waaw, loo xam ne daboo darajatu suxba, xutbaaniya ci boppam dabul darajatu suxba, kon naka lay yemeek nubuwa? Kon mënuñoo yem. Kon defe naa lii ma leeral nii leer na nañ. Ay lëntal la doon indi rek, waaye yii mu doon lëntal nii dafay toroxloo borom xam-xam. Lu tax muy toroxloo borom xam-xam mooy dafa yomb a gis, maanaam li mu bind nii dafa yomb a dindi. Waaw, dafa yomb a dindi. Wax na lu bari nag, wax na ba géex. Waaw, wax na ba rëtëtëtë, nga xam ne daanaka li muy tudd ci maraajax sax pour nga dem wëri yëpp, yow daanaka dootoo tal dara, kon dootoo defati dara. Waaw, dootoo defati dara. Mais l'essentiel li am solo mooy nga xam ne li muy wax du noonu, loolu kese la. Te lii ma jot a indi nii firndeel na ne li muy wax wérul. Ba fi mu toll nii indeegul kenn koo xam ne taxaw na tëkkale al qutbaniya ak an nubuwa. Mënagul a mënul ne diw mii moo ko tëkkaleegul, du ci cheikh, du ci weneen wala yu mu mën di doon. Waaw, kon nag booy bind ci xam-xam nga boole ko ragal Yàlla farata la, nga bàyyi xel ne li ngay bind ëllëg da nga taxaw ci kanamu sa borom làyyi ko, ndax li nga doon bind foo ko teg. Xam naa lu mel nii moo tax Cheikh Tidiane Gaye doon wax ne ki bind téere bi wala ñi bind téere bi, lastu adri, comme noonu mu koy waxee ne ki bind téere bi wala ñi bind téere bi. Waaw, ki bind téere bi wala ñi bind téere bi, parce que dama yaakaar ne rek fa tabaarakallah am na yoo xam ne daanaka du jar ñu koy ñuy dugg ci détails yi di ko sharxa, mais li mat a xam mooy ñu xam ne moom day lii la bindoon, nee na woo neey suufiya yi seen aqtaab yi ñoo gën a foor ci ñoom yonante yi. Loolee waxi suufiya yi weddi na ko ba mu set wecc. Léegi nag li may laaj mooy lan moo tax moom mu dem ci jawahirul maani tuxal fa nafs bii ma mujj indi, bi nga xam ne moom la firi ci ni muy firee moom ne xutb bi ak yonant bi ak rasul bi ñooyam daraja. Lan moo tax mu dem jël nafs boobee ca jawahirul maani indi ko teg ko, te nafs bi cheikh di waxe ni ak xutbaaniya kenn du ko tëkkaleeg ak nubuwa, ak al xutbaaniya ak soxba sax moo ko ëpp daraja. Lan moo tax nafs boobu indiwaale wu ko? Man loolu moo ma jaaxal.
Waaw, lan moo tax nas boobu indiwaale wu ko? Waaw, beneen bi ci des, tey bi may jàng téere bi gis naa ci beneen mbir moo xam ne li may jàng téere bi yépp loolu ndekete man bàyyiwuma ko woon xel, ndax tey damaa ñëw rek daal di xool ci commencement téere bi, parce que bi ma xoolee ci commencement téere bi laa fa fekk loo xam ne dama ne waaw lii comme danañ dajee moom, comme que danañ dajee loolu da nga koy teg fee, parce que dafa am yoo xam ne moom dañ ko ciy toroxal moo tax. Waaw, kon daal loolu mooy li ma bëggoon a indi. Maa ngi jéggulu ci guddal bi. Ñu ngi nuyu mbokk yépp. Seydi Sëriñ Mbàkke Mouhamad Mbàkke Touré, maa ngi gis sa message, gëj naa la dégg, ak mbokk yépp ñu ngi leen di nuyu di leen balwaaq. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah. Waaw, su ko defee maa ngi am benn point bu may leeralaat rek ci ni ma jànge aaya bi. Damaa wax ulaika alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Du ulaika, fa ulaika maa alladina la, fa ulaika maa alladina. Damaa bàyyi alfaa bàyyi maa, maa ngi ciy jégalu bu baax. Fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin wa xasuna ulaika rafiqa. Xam nga léeg-léeg boo nekkee ci biir wax rek doo bàyyi xel yenn kii. Damaa dégluwaat son bi gis ne bàyyi naa faa un gi. Fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihin. Ok, jërëjëf, jazakumullahu xayran.